Ay tissu yu ñu lal ci yile table. Loolee nag bruit machine yi lee moo lay xamal ni jamono ji ñoom tailleur yi ñu ngi ci waajtaayu tabaski. Moo xam apprenti wala itam borom place bi, ñoom ñëpp daal ku ne yaa ngi am ca la ngay yëngu. Bu kii di dagg, kee ngi ñaw. Waaye jamono ji ci palaasu kii di Modou Ndiaye, njàqare dal na ko gannaaw ba mu gisee ni coupure courant yi le mënees na rek gàllankoor seen liggéey ci jamonoy tabaski bile.
Coupure de courant yi ñu ngi koy ragal bu baax a baax, ñu ngi koy bàyyi xel tamit, ndax démb, barki démb rek coupé na coupé bu yàgg te yu bëri tardé woon na. Waaw, xam nga dooy programmé mu tardé da lay gën a sonal, ndax day fekk seen liggéey mën naa tardé ci yu bëri, ñu yaakaar ne yow yaa tardé ñëw jaam, fekk du loolu. Coupé nii moo ñu xaw a sonal quoi.
Moo ne day bu dee coupure yu le sax bareetul, moom mi la jàpp ne des na rek ñu jël seen matukaay, ndax li ni mel jëye yi mu mun a def, waaye itam la mu mën a yàq ci seen matériel mu ne su ko natt.
Bu deful attention mën na yàq machine yi, waaw, ak ventilateur yi. Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek, waaye bëriwul noonu daal. Ñu ngi ñaan Yàlla mu bañ a ñëw daal.
Bu dee lu soxal wàllu xëccal ma xëcc yi ci fiilu courant yi le, loolee moom mi nga xamante ni nii sax dund na jëyee ci li ni mel, daal dina rek sàkku ci ñi nga xamante ni nii ñoo di ay naataangoom ñu rek dem xooli waa Senelec.
Gàllankoor dana indi gàllankoor sote courant, dana indi ak waral lakk. Xëcc ma xëcc, ndax fii li ñuy yor baaxut, fii lay tàng te ndam duñu électricien, ndax ñun dañoo ñeme ñun tailleur yi. Day gis benn waay boo xam ne day bëgg xëcc courant rek dem wutu filam di ko monté, fil ko day dem bay tàng, bu tàngee moo waral lakk am. Ñu koy def nañ ko bàyyi.
Fii moom ku nekk ak sa branche la, dañ fi aaye ay xëcc yi yooyu noonu dañ ko fi aaye. Waaw, vraiment instant bi ñoom li ñu tardel moom côté Senelec la quoi.
Gannaaw ba nga xamee ni tabaski ñu ngi koy waajal file ci diwaanu Touba, ñenn ci tailleur yi ku ci nekk yaa ngi rek def sa kéemtalaay kàttan ba mën a satisfaire ñi nga xamee ni ñoo di clients yi. Waaye ci boobee jamono nga xamee ni réew mi ci wàllum koom neexul, ñoom ñu leen daal nañ fësal ni mbirum courant ku leen ci dimbale ñu jël, rawatina marché Ocass bu Touba.